Ci lu ma munti nekk ngeen nekk di commenter ay commentaires yu négatif ndax lan? Adduna, adduna. Yéen li may daj sax, est-ce que Macky Sall moom mu ngi koy daj? Mënuloo leen ma dara. Waaw, Yàlla moom la ma boole loon te damay reconnaissant envers moom ba ni mu fi jógee. Loolu la ñu ma yare, ngor lañ ma yare, jom lañ ma yare, fulla lañ ma yare, fayla lañ ma yare. Man lépp lu may am rek day doon lu may mérité, te lépp lu ma am ci président Macky dama koo mérité. Ñàkkalu ma sama bopp fayda. Ooy déedéet, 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 déedéet yaay, bàyyi ma rek ngir jàll yonte li sama xol bi yëpp, li nekk sama xol bi yëpp laa bëgg mu génn. May ma tuuti rek, may ma tuuti. Non, non, amul boo meree doo wax. Non, non, fay ma sama la, bàyyi ma rek, bàyyi leen ma. Du question la boo meree doo xalal. Li ma wax, waxuma fi dara loo xamante ne nii jaarul yoon. Li ma wax yëpp ci yoon laa ko teg. Dama ne damay wax ak ñoom ñu xam tey fi ma toll, ñoom ñu bàyyi ma, parce que ñàkkuma fayda. Damaa am ndey am baay, damaa am ay nit ñu ma bëgg di seetaan samay commentaire. Lépp lu ñu may bindati nañ ko xam. Lu ko fi jar ndax politique, Macky Sall dem na, nañ ma bàyyi ci jàmm. Ñi may commentaire yëpp dañuy sot wala ñuy nekk ci affaire yoo xamante affaire politique, affaire politique la. Luy problème bi? Jàmm laa bëgg. Su ma amul jàmm, incha allahu rabbi, fii ak 18 heures damay taalal sama live, waxaat leen lu ngeen di dégg. Ku respecté doomu aadama laa nag, ku xam boppam laa. Yabuma kenn, kenn yabuma. Bi ma nekkee Sénégal ba tey, 2015 ba tey, kenn mësuma dégg ci ay détails wala xuloo wala fayda. Mais bu ngeen ma bëggee yëngal, di ngeen xam man may kan. Réew ma jox naa ñëpp cër, waaye ku ma bëgg a manquer respect, bëgg maa tuutal, nga jot sama dëgëre Yàlla. Yéenay kan yéen ba duma am jàmm ci réew mi? Maa ngi xaar ba keneen waxaat fi lu ma métti, ma génnaat waxaat ay bal. Damay seen moroomu woykat.